Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raahimiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soppe yeeg am di jàmm yi, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi saa su nekk. Def ko muy seen jotaayu wéttal, def ko muy seen jotaayu nafar. Yal nañ ci dajee ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi tey békki seen ay message, di jéggulu ñi nga xam ne bu jotaay bi masaana jeex dañuy woo ci suñu numéro appel normal déggante ak ñun, te léegi mu mat weer woo xamante ne dañoo nekkul ci réew mi, moo tax xëy na message yi ci WhatsApp bi rek la ñuy mën a bàyyi xel. Ñoo ngi leen di bàyyi xel ñun tam bu baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi siyaar bu baax a baax sëñ Galas Maane, di ko ndokkeel ci màggal gi, ndax moom itam boroomi taxawaay la ci. Naka noonu sëriñ Baara bu sëñ Modou Faati Xëri, suñu wayjur sëriñ Sam Busa, ak mboolem ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi, te ñoom it waxtu wi ñu nekk ci waajtaayu màggal gi, nga xam ne waajtaayu màggal lim làmboo dafa bari, waaye li ci di coono yépp te ñu jublu ci jaamu yàlla ak sant le sëriñ bi boroomam, tiyaaba ji nga xam ne moom la sëriñ bi digge ci cant te mooy la azidannakum, yàlla na leen ko defal, wala tiyaaba ji nga xam ne moom la borom bi digge ci cant, ndax borom bi moo wax ne ku sant ma dolli la, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di bekki ni ngeen di àndee ñun. Suñu jotaayu Almisbaax démb bi ma koy yëkkati, maa ngi woon ci téere bi nga xam ne moo tudd Nahjul Qadaa il Xaaj, doon waxtaane lu jëm ci wàllu ay teggiin. Ñëwoon ba yegsi ci tomb bi nga xam ne moom lay waxtaane, fajal aajo man huwa akbaru minka, koo xam ne moo la féete ak mag. Ma ne woon lool daa bokk ci liñ moomoon ñun. Waxuma la féete ak mag, waaye nit ki lu masaana mën a defal nit da ko daan defal. Daan gis jigéen mu yëkkati lu diis, daje góor gu mu xamut xamaanu ko, mu jël ko yëkkatil ko ko yóbbul ko ko ba mu àgg. Ndax booba jigéene jigéen a ngi jigéene, góor it mi ngi góore, ñuy man di jàppalante ci mpenc. Mag moom buur la lañ daan wax sax ñun, mag buur la. Ndax lan? Mag day mel ne buur, Ndax mag bu juumee duñ ko wax ne ko dangaa juum ci penc ma, xale ya duñ ko wax moom, xanaa moroomi magam ñoomu neen. Waaye bu naree yëkkati dara ñu ne ko baal ñu yëkkatil la ko, bu ñëwee ci jotaay ñu jóg may ko mu toog. Loolu nag kenn waru koo bañ a def, kenn waru koo contre, ndax ku nekk bis dana ñëw nga bëgg ñu defal la ko. Te nag ni nga bëgg nit ñi def la ko, baye bon nga teel koo def nit ñi rek. Ni nga bëgg boo màggatee ñu def la ko, baye bon nga teel koo def mag ñi. Wormaal leen, waaw, toppatoo leen. Waaw, xam naa loolu dana arranger sama mag ñi, ndax waxtu jotaay bi moom ñi ëpp ci ñi may déglu ay mag lañ, sama paa yeeg sama meer yi. Mag dañ koy fonk, dañ koy wormaal. Oustaz Alioune Sall moo ñu nettali ka doon sànni ji baayam, ka nga xam ne doon sànni ji baayam, ndax nee na baayam da koo sonal, mu yenu baayam di ko sànni ji, ne baayam daal mënatu dëkk ak moom ci kër gi, ndax paa bi daa bari wax, bari ay problème, kenn mënu fee nelaw, lu ne mi ngi koy lijjanti. Xam nga mag moom kenn du wax ne mag daa mën a dugg ci lu yoonam nekkut, waaye mag mu nekk ci kër, autorité bi mu ci am day jàpp ne lépp moo ko war a lijjanti. Nangul ko lool rek. Moo tax léeg-léeg nga gis mag moo xam ne danga ko naan dangaa yaa jekk ci noppalu te doo noppalu. Waaw, loolu laay wax mère Fall, mais yàlla na ko yàlla yokku wér. Waaye ma ne ko billaay dangaa jekk ci noppalu nag te fas yéene ne doo noppalu rek, lu ne nga dugg ci rek. Waaye da ngay xam ne loolu mooy li jaadu. Ñi ami mag ñëpp noonu la ñuy dundee ak mag ñañ am. Waaw, tell tell léeg-léeg ab xale boo xam ne ma ngay def dara, yaayam a ngi ci kër ga, baayam a ngi ci kër ga, waaye maam jaa ci gën a sonn ñëpp. Maam jaa ci gën a sonn ñëpp. Lu ne dana ko ca wax, lu ne. Léeg-léeg luñ doon fomp te setut, yàlla xam na ne bu maam ji bàyyi woon ñee danañ ko lijjanti, waaye maam jaa ci gën a sonn ñëpp. Da cay dugga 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 dugg ba jéggi dayoo. Bul ñëw mukk ne ko yaay lu ci sa yoon, rawat na bu dee meer yi. Meer yi moom beneen affaire lañ, moom beneen affaire lañ. Daanaka ñooy sab aawo rek. Daanaka góor moom buy door a samp kër ndeyamay ab aawoom, ku ñëwati am ñaareel la rek, ba yeboon mu xamee ko noonu. Bu dee góor ñi sax am na ci góor ñooñ moom ay paa yoo xam ne moom paa yu am fulla lañ. Waaw, paa yu am fulla, paa yu pare, nga xam ne ñoom xaaruñ la ci dara, ñoom ñu ngi ci seen bopp ñoom. Waaw, mooy paa yooyu ñuy wooye ñun paa allemand, te fekk allemand wuñ, waaye dañoo nekk paa yoo xam ne sama paa yi lañ daal, xam nañ seen bopp. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor gi Serigne Ndiaye foofu ci Fadia ak suñu baay Ibrahima Fall yëpp ñoo ngi leen di nuyu. Waaye ndaw moom da daan taxawe loolu, bu ko defee def li ko war rek, def li ko war rek. Waa ji nag ba muy sànni ji baayam da koo yenu dem ak moom ba ca àll ba, daa génn puut, daa génn puut rek àgg ci genn taatu garab ak guy wala dara, daal fay teg baayam bëgg a dëpp. Baayam woo ko, mu ñëw, mu ne ko teg maa jàllale ba ma weesu àllub kaañ nga sànni ma foofu. Mu ne ko moom baay yow looy wax ni? Mu ne ko ah, damaa xam ne man sama baay sebi xutaan laa ko sànni woon. Moo tax bi ma amee doom, sama doom di ma sànni, damay fay ba wis ma, moo tax mu sànni si ma ba puut. Ma bañ nag yow say doom buñ lay wis di la sànni àllub kaañ, gaynde yi di la lekk, moo tax ma bëgg nga jàllale ma rek ba Cees, bu ko defee buñ lay sànni man laa sànni Khombole. Mu ne ko bàyyi kon da ngaa sànni woon sa baay? Mu ne ko waaw, sànni gi ma sànni woon sama baay moo tax nga di ma sànni. Mu ne ko kon man tam su ma la sànnee bu samay doom màggee dañ may sànni ji. Mu ne ko waaw, bu say doom di màgg di la sànni de, moo tax ma bañ rek nga yemale ma puut ñu lay yóbbu àllub kaañ, jàllale ma ba Cees daal, bu sànni gi mënta ñàkk, ñoom buñ lay sànni man laa sànni Khombole. Mu daal di yenuwaat baayam delloo ci kër ga, ne ko man tëlumaa am doom yu may sànni. Li nga ciy dégge mooy léeg-léeg ni ngay def say waajur, boo moytuwul nga am njaboot gu la ko def, boo moytuwul nga am njaboot gu la ko def. Góorgóorlu baax na. Waaw, léeg-léeg nag ci wàllu régal ak wàllu yar ñu nit wax ko ba noppi am koo commentaire neneen, waaye ala kulli xaal bindu yu am solo ngi foofu. Daal nañ ñu ko wax de, boo toog boo fonkee say waajur doo ko rëccu. Loolu day noppi sénégalais bu ñuy yar yàgg na koo dégg, yàgg na koo dégg. Waaye paa bi damaa sonal, paa bi dund na dundam ba noppi bëgg a yàq sama dund. Nga wax ko say xarit ñu lay jay. Léeg-léeg nit wax ko xaritam ba noppi ñu koy jay nag, naan ko ah yow boo toppee paa yi doo avancé de, ëpp naa def de. Nit nuñ koy waxee ne ko boo toppee sa waajur yi doo avancé. Loolu ku ko xam sax doo ko wax, waxee ko neneen, moom itam na ko defee neneen. Loolu daa bokk ci yi nga xam ne teggi niñ doon jàngale démb la bokk. Wa in sami'ta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan wa tara. Léeg-léeg nit am waajur woo xam ne daa naqari deret lool, waaye yàllaa la bëgg a fay tiyaaba rek, yàllaa la man nara may tiyaaba. Lu sa waajur naqari deret naqari deret, ngeen baal ma yéen waajur yi naqari deret yi, wala mu compliqué, Yow na nga fexe ba bu la nit wax mukk lu ko waajuram def ba nga ko ne sa waajur wee la tooñ wala defanteel ak moom wala déedéet. Muñ loo ko te xamal ko ne ko muñ googu mooy doon yokkute ci moom. Muñ googu mooy doon yokkute ci moom. Ndax koo xam ne sëg ñëw àdduna yàlla da koo jaarale ci moom, te moos lum naqari naqari deret mas nga koo tax a yendu ci naaj wi baa nga tax koo fanaan àll, te bor yooyu mënoo koo fay. Dogoon ko nag moom ak kàttanu borom bi subxanahu wa taala mi ko jaarale ci moom doo nekk, kooku wor ma rek nga war a séq ak moom, taxaw rek nga war a séq ak moom. Waajur it la ko war ci doom moom ma ngay tege, moom itam na ko taxawee kemtalaayal kàttanam. Lu dul ne rek sa waajur dalay sant loo xam ne neexul yàlla, loo xam ne bàkkaar la, loo xamante ne bokkaale la, yàlla nee na bu ko ca topp. Loo xam ne amu ci xam-xam, peegu ko, te bu la ci dugalee nga am cay problème, yàlla nee na bu ko ca topp. Waaye na rafet nag, wa saaxibhuma fi dunya maxrufa, yàlla nee na nekkal ak ñoom ci àdduna nekkin wa gën a rafet. Waaye defuma ko wiccaxi loxo. Am ñoo xam ne boo demee seen kër foo dégg seen kàddu jóg ci kaw rek seen waajur la ñuy waxal, seen waajur la ñuy waxal. Bu ñuy wax ak seen waajur moom laa ilaha illallah, beneen affaire la, beneen affaire la. Waaw, yal nañ ci yàlla musal. Koo dem di ko toppatoo ba dem këram gis ne daa sàggane waajuram, bu la waxee dalaa fonkit dalay nax, fonku la, fonkut kenn. Nit bu fonkut waajuram comme waxate dalaa fonk day wax. Mënatut a fonk ab sëriñ ndax waajur wee gën a foor ci yow sa sëriñ bi. Mënatut a fonk ab xarit ndax xarit bi waajur ko war a gën a foor. Mënatut a fonk njaboot ndax waajur yi ñoo war a gën a foor ci moom. Te am na ñoo xam ne boo demoon seeni kër duñ la nuyooleeg seeni waajur. Bu fa seen waajur nekkee jàpp nañ ne seen waajur daa xeebu daal. Waaw, seen waajur yi dañ koo xeeba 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 xeeb. Xam nga am sa baay xeeb ko, am sa yaay xeeb ko ba jàpp ne moom tubaarkàlla, loolu toroxtaange mënu koo weesu. Toroxtaange mënu koo weesu. Nga xam ne buñ ne la woon dañuy laajte nangam ci nangam ngir ma waxe ko noonu, mën ngaa jël ab alal ju dul jeex def ca. Waaw, buñ ne woon sëriñ bi day laaj nangam, mën ngaa jël ci sa alal lu dul jeex dem def ko ca. Waaye sa lalub yaay bii damm moom fasoo ko yéene defar. Waaw, yére mi da koo jóg, ab armuwaal dong mi ngi la ci topp at nangu woo koo def, ba noppi ne kër sëñ ba nag danaa fa def nangam. Ma ne la da ngay wax rek, waaye yow boo comprendre woon dëgg la sëriñ ba jàngale tam dëppoo njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay tàmbalee fii, da ngay tàmbalee fii te yëg ne moom nag moo gën a foor ñëpp ci yow. Doomu aadama bi, nit ki, waajuram mooy ki gën a foor ci moom ci nit ñi. Waaw, bu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàllee, waajuram mooy ñi gën a foor, te yonent bi jàkkaarloo woog moom ay orientation la la jox ne la sukkandiku ci, te orientation yooyu waajur ci jiitu, waajur jiitu ci ñim la joxoon ci nit ñi am bopp yu féete kaw, seeni tànk féete suuf. Waajur la la digal ne la nanga ko fonk, nanga ko toppatoo. Waaw, bu jàllee nag lépp lu lay may tiyaaba wala nga cay góorgóorlu, lislaam terewu la ko, lislaam terewu la ko. Ndax lislaam kam jàppe woonub sëriñ mooy ki lay jàngal. Kam jàppe woonub sëriñ ñaar lay doon: ki nga xam ne da lay jàngal, kooku sab sëriñ la. Ki nga xamante ne nii daf lay orienté ci diine, kooku sab sëriñ la, kooku sab sëriñ la. Yii nag la woon, yii nag la woon. Waaye bu dul loolu, nit la koo bokkal di dund ci àdduna, mu ne ci programme am, nga ne ci sa programme. Waaw, yow nag góorgóorlu ba sa programme bi baax, loolu daa bokk ci yi nga xam ne da lay dimbali. Defe naa foofu doy na cee yam ci leeral liñ doon jàngale démb ci fonk ko la mag, waaye ma dugal ci mag googu tàmbalee ko ci waajur. Ndax dañuy wax ne ku fonkut sa waajur, foo demati waajuru jàmbur rek ngay fonk. Kon fonkal sa waajur fonkin wu rëy mooy tax commencé teeg moom nga fonk ko. Waaw, koo gisati rek sa waajur ngay gis ci moom, sa waajur ngay gis ci moom. Tomb bi ci topp ci téere bi, sëriñ bi da cee indi li ñuy wax teggiini xiwaar, maanaam waxtaan, wala nga ne werante, wala nga ne débat. Lii moom lu am solo la, lu mat a jàng, ndax ñun suñ débat yi ci penc mi yëpp xuloo lay mujje. Xuloo bu dee ci plateau yi la, dënn yu tàng jër, kenn ku ne di weddi sa moroom. Bu dee ci groupe WhatsApp yi la noonu, bu dee ci barabu liggéeyukaay yi noonu. Sëriñ bi nee na ci Nahjul Qadaayil Xaaj, ci bunt bi ñu toll: wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayral xaqi aw axtata. Nee na bul wax kenn kenn kenn, bul wax ak kenn mukk ci àdduna ne ko fen nga. Waaw, fen nga. Nee na bul ko wax kenn, bul ko wax kenn, bul ko wax kenn. Am koo xam ne nag danaan la man dama dëggu, ko fen moom dañ naan la dangaa fen. Waaw, jële affaire bi xol ba nga xam ne waa dëgg la, Dëgg la de, waaye yow lañ bañ nga jël programme boobu. Te am na nooy waxtaanee ak moom mu xam ne daa fen, te am na noo koy waxee mu jàkkaarloog yow, loolu jural leen aw ay ba far dootu régler problème bi. Waaw, dootu régler problème bi. Moo tax yaru baax na de, yaru baax na lool, ndax day mottali ak nite. Yaru day mottali nit ki ak nite. Ñàkk yaru nag day bàyyi maaloo nit. Daanaka ki yaruwut moo xar yeeg bëy yeeyam. Waaw, ku ñu yarut waajaluñ la te ne woo xar yeeg bëy yi de, ndax yi fi dof rek ngay def, ay conneries ngay def suba ba ngoon jot. Waaw, ku ñu yar dëgg nag te yee la, boo dajee ku yaruwut bala ngaa xam ne yara am njariñ dëgg nga dajee ku yaruwut. Bala ngaa xam ne yara am njariñ dëgg nga dajee ku yaruwut, wallaay ca ngay sant ña la doon yar. Moo tax koo xamante ne dafa nite wala dañ koo yar sonn ci moom, mu dajee ku yaruwut, kooka def ko dara mu ñëw mel ne moom, nga ñëw yow ba mel ne moom di defanteeg moom, yow sa yar bi amut njariñ, amut njariñ. Gis nga biñ lay yar lim doon njariñ mooy bis boo dajee ku yaruwut, bis boo dajee ku ñu yarut ci penc mi, yow sa yar bi amal la njariñ nag. Ndax lan? Mooy da ngay yëkkati ko ba tiim ko. Waaw, da ngay yëkkati ko ba tiim ko. Am na yu suufee yoo xam ne kenn du la ca fekk, kenn du la ca fekk. Te pourtant de ñi ëpp ci nit ñi bu ñu doxale woon noonu jàmm ne ñooyu. Ndax am na koo xam ne da nga naan kii daal jomb na ma fee taxaw, lim may wax nii ma di ko delloonteeg moom. Waaye yow ñu yar la sonn ci yow, te ku la xosi nga sumbi sa mbubb wékk defanteeg moom. Bu la nee da ngaa dof nga ne ko yaa ma gën a dof, wala ma di nga xam ne maa la gën a dof, di nga xam ne maa la gën a dof. Bul ne da ngaa réew nga ne ko di nga xam ne maa la gën a réew. Da ngay dof doflu, di nga xam ne maa la gën a dof. Da ngay reewantalu, di nga xam ne maa la gën a réew. Da ngay am lu fulla, di nga xam ne, di nga xam ne, di nga xam ne. C'est-à-dire yow liñ la doon waajale amul benn njariñ ci yow, amul benn njariñ ci yow. Lim doon war a doon ci yow dëgg nag mooy nga doon nit ku mën a dëgër nag. Waaw, ba waa ji bi mu ñëwee di la jox matériel bu mu am moom, yow nga joxe matériel bi nga am. Idfa billati hiya ahsan, loolu la Yàlla waxoon. Waaye nee na ca jeexitalu aaya ja, wa maa yulaqaaha illa allathina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu azin azim. Loolu jàmbaara ko man, waaye yaafus mënu ko. Sëriñ bi ne bul wax kenn ne ko fen nga, bul wax kenn ne ko li nga wax du dëgg, bul wax kenn ne ko juum nga. Waaw, sa waaye daanu nga tey de, wala déedéet li nga wax du dëgg. Ñi ne la déet, sëñ bi ne wax ji rafet, nga ne mais lan mooy rafet? Bu fekkee li mu wax du dëgg kay maa ko naan du dëgg, daal di jaar ca baat ba, da ngay nangam. Te Yàlla xam na ne am na yu baree bari yoo xamante ne dëgg la, waaye baat bañ koy waxe rafetal nañ ko, rafetal nañ ko. Moo tax mu ne aw xayraha min kulli shay'in yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa xalatu. Nee na wala yeneen yu dul baat yooyu sax ci loo xam ne day merloo nit ki ngay waxal, yoo xam ne boo ko waxee mu metti ko, mu mer ca, bul ko ko wax. Nee na donte gone la, donte ki ngay waxal xale bu ndaw la, bul ko wax, bul ko wax baat yooyu, bul ko wax da ngay fen kazabta, bul ko wax waxoo dëgg, bul ko wax maanaam juum nga, daanu nga. Nee na bu fekkente ne ki ngay waxal dafa wax loo xam ne xamoo ko, dafa wax loo xam ne yow da nga koo xamut, ndax am na ñoo xam ne fi ne li ñuy weddi lépp ñàkk koo xam doo nga tax ñu koy weddi, ndax am na ñoo xam lu ñu xamut ne amut, am ñoo xam ne lu ñu xamut rek ne amut, amut. Ku ko wax ñun la waxoo dëgg, nga ne la man ka loolu dama koo xamut fenn, waaye yow da ngaa xam lépp, yow xamoo lépp di bëgg lu ñu wax rek nga ne man xawma ko fenn, wala ci yow laa ko njëkk a déggee. Boo ko njëkkee déggee ci moom it mën naa am dëgg la, bu dul dëgg it comme xamoo lu ko wuteeg loolu, mënoo koo layal, bul ko weddi. Moo tax mu ne wa in takallama bima lam taalami fa fiihi saddiqhu takun zakarami. Waaw, wa in takallama bima lam taalami, maanaam buñ la waxee loo xam ne xamoo ko woon, loo xam ne xamoo ko, fa fiihi saddiqhu mooy fa saddiqhu fiihi, na nga ko dëggal, na nga ko ne dëgg la. Dëggal gi mooy nga bañ koo weddi. Nee na boobaa da nga doon ku tedd, da nga doon ku tedd. Mag ñi noonu lañ daan def, sàllaaw kay, waaw sàllaaw. Sëñ Muxtada loolu la daan wax, loo wax lu mu rëy rëy rek mun la sàllaaw, daal di bàyyi noonu. Ah, yow yaa ko wax, yow la engagé di, yow la engagé. Nee na bu fekkee dafa wax loo xam ne nag bokkut ak li nga xamoon, nga xam ne li mu wax xëy na daa juum wala daa wax lu dëgg comme ni mu ko waxee woon ci kaw, waaye nee na bul ko ko wax. Nee na fa xul lahu lastu kasaa, waaw, wax ko baat yu rafet, ne ko ah man de damaa yaakaar ne demewul woon noonu, wala man de jàppewuma ko woon noonu, waaw li ngay wax nii man de jàppewuma ko woon noonu, wala li ngay wax nii de dama koo réere woon, aw inna nii jahiltu.
Kon de lii moom lu ma xamul woon la moom. Lii de xanaa lu may door a xamee ci yow la, waaye man de li ma xamoon mooy nangam ak nangam. Waaw kay, jël teg ca wet ga. Weddi woo ko de, weddi woo ko de, fen loo woo ko itam. Waaw, moo tax mu ne wa nahwa haada min ibaratin tasur mustaxsanatin laa tusi wala tadur. Nee na ak baat yu mel nii rek, baat yu mel nii, baat yu rafet yoo xamante ne baat yuy bégloo la, yu rafet lay doon, yoo xam ne du ŋàññi ki ngay waxal te du ko lor. Waaw, du ŋàññi ki ngay waxal te du ko lor. Léeg-léeg booy seetaan ab plateau ba gis kuñ tànc magum jëmm fas ko yéenee won ne ko waxoo dëgg. Léeg-léeg ñu fen loo nit ci penc mi ba mu ne tot, yàlla xam na ko. Waaw, léeg-léeg sax nga bég ci nag, ndax am na ñoo xamante ne danga naan maanaam jaxasoo gi ñekke moom loolu nga leen di mën di lijjanti, waaye bu naree indiw ay gënut. Moo tax mu ne na nga tàmmal saw làmmiñ wax ju baax. Wa awidil lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri. Nee na sa làmmiñ wi na nga ko tàmmal wax ju yiw, wax ju baax. Nee na boo koy def da nga texe te dana la fegal gépp lor, ndax koo saaga mu saaga la. Waaw, nit ñi moom luñ la rus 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 wormaal la. Léeg-léeg ngay wax ak nit ne ko waxoo dëgg, mun la yow tam waxoo dëgg, te ku la respecté la woon. Da ngay dégg sax mun la sëñ bi nag ak lu ma la rus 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 nag am na baat yoo xam ne séquñ ko. Waaw, ngay jaay nu mu tuddati, waxaat ko ko mu wax la ko nag, mu wax la ko loo xamante ne kenn mënoon ngaa dund ba dee kenn du la ko wax ci mbooloo, yaa ko njëkk a wax, moo tax ñu wax la ko. Moo tax yow mi bëgg a tedd, teralal ñi nga jàkkaar lool. Waaw, yow mi bëgg a ñoŋ, ñoŋalal ñi nga jàkkaar lool. Yow mi bëgg a dégg wax ju baax jëm si sa jëmm, wax ko ñi nga jàkkaar lool. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale, li xawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmaana. Nee na wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëm waxoon man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Nee na ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm yàlla, gëm ne da nga dajeeg moom, del wax lu baax te noppi. Waaw, del wax lu baax te noppi. Moom la indi noonu, sadd ko muy aw bayit: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Mbokk yi, li ñuy waxtaane lépp am na solo ci wàllu teggiin, waaye li mu joxoñ tey jii ci ëpp solo la bokk. Bayit yu siiw la yoo xam ne léeg-léeg nga dégg ñu wax ko wala ñi yare wax ko: wala taqul li ahadin kadabta. Waaw, waxoo dëgg. Ah, dëgg daa yaatu de, dëgg daa yaatu de. Mën naa am li muy wax yaa ko comprendre rek, waaye bi nga demee ba xam ne li mu wax nii bokkut ak li nga jàppoon, nee ko jàpp ma woon lool rek. Ah bon, loolu noonu la demee. Mu ne waaw, man nga ne ah, man de jàpp ma woon loolu. Waaw, man de leneen laa jàppoon ndax nangam ak nangam, indi la nga jàppoon. Man nga ko wax mu laa kon kay bu dee noonu la demee maa juum. Loolu bi seet nga def nga gis ko di, wala sax mu nangu la ne la yaa jàpp loolu, baal ma jàpp lii, waaye ba léegi noonoo wu leen, noonoo wu leen. Waaye ne ko da ngay fen, mun la yaa ma dàq fen. Ngeen di xuloo ba jotaay ba jeex, ku ne jóg dem te kenn jàngewu ca dara, amul njariñ. Loolu amul njariñ. Moo tax mu ne fa xul lahu lastu kasa aw kuntu. Waaw, bu la ko waxee ne ko man de jàppewu ma ko woon noonu, wala aw kuntu muxtaqidan, wala loolu bokkut ak li ma façon, aw inna nii jahiltu, wala xam naa man maa ko réere rek, waaye yow kay li nga wax moom man mënu ma koo weddi, waaye man de kon maa ko réere rek, man leneen laa jàppoon. Nee na yu mel nii ci ay baat yi nga xam ne baat yu rafet la, na doon baat yi nga xam ne moom ngay wax, boole ci nag tàmmal saw làmmiñ wax ji nga xam ne mooy wax ju yiw. Waaw, tàmmal sa làmmiñ wax ju yiw, loolu ci teggin yi la bokk. Beneen teggin bi ci topp tama koy daaneele ci benn minute biñ dese mooy teggiinu dox. Ki nga xam ne day dox, nee na booy génn sa kër di sol saw dàll, na la aajo tax a jóg. Bul dox di wëndeelu rek lambar lambar lambar. Léegi gis koo xam ne day ñëw fenn te wut si wu fa dara, ñëw ci bureau nit fekk muy liggéey, nga nuyoo ñëw toog, wut si woo dara, wala jaar këram fekk mu toogoon di liir dara, nga ñëw te démb nga fi jóge, waaye yow toogal la te toog. Am na ñoo xam ne moom fa suñu yéenee toog dañuy wëreelu rek lambar lambar lambar. Nee na bul def noonu mukk, bul def noonu mukk, ndax nee na loolu da lay jural rek ay musiba. Lu ne nga fekke ko, lu ne nga fekke ko, nga xam ne yaa koy nettali. Waaw, lu ne nga fekke ko, lu sa yoon nekkul nga dugg ci, kenn mënu laa nëbbu dara, ba noppi di tardel nit ñi. Nee na loolu jikkoy dof la, jikkoy ku ñàkk ay teggin rek la. Amaqa mooy ku am xelam gàtt. Waaw, naafat adab, koo xam ne ay tegginam dafa néew. Moo tax mu ne wamsi li ajlil xaajatin duna ixtiyaal fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. Waaw, boo demee bay dox, Na la soxla tax a jóg. Waaye bu mu doon doxu wëreelu rek, wëreelu fu ne nga ne dama fee jaaroon. Ah, sa waay yaa ngi toog, man dama fee jaaroon rek. Waaw, jaar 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 fu ne nga jaar fa, loolooy lan? Na la programme yëkkati nag, na la programme yëkkati. Loolu day bokk ci li nga xam ne danañu dimbali. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla defal tawfiix. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, yal nañu Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Daañu wéyal suñu tomb waxtaan yi nga xam ne ci lañ nekk. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi. Ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.